Faut ñuy dajji caaxaan yi. Caaxaan daa bari ci réew mi. Jullit la, mais diggante jullit ak jullit, lakum diinukum waliya diin, ak bàyyi leen pas-pasu jàmbur yi, amu fi place. Pas-pasu jàmbur amu fi ci diggante jullit ak jullit. Déedéet, benn pas-pas rek am. Fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw. Ku fi bari tappale, di wàcc ku dul Yàlla, di yaakaar ku dul Yàlla, di wéeru ji ku dul Yàlla, di jéem a jox nguur Yàlla ku dul Yàlla, dañ naan la du dëgg. Lii yoonu kéefër la, yoonu sawara la, bàyyi lii. Ku fi sos ay bidaa, di wut ay bis yoo xam ne dañ koy teg ay tiyaaba, di joxe yoo xam ne ci diine ji bokku ci, dañ naan la bokku ci, du pas-pasu jàmbur. Yow da nga dugg ne ci diine ji ci bokkut, yow xanaa yaa laal pas-pasu jàmbur. Loolu légalu suñu diggante en tant que jullit. Faaw ñuy laayante biir, di wax li ci bokk ak li ci bokkut. Waaye ña nga xam ne ay yéefar lañ, kenn leen imposé dara. Man nañu xam ne yéefar lañ, jàngale suñu biir ni ñu yéefar lañ. Waaw, waaye nag ak jullit ak jullit, pas-pasu jàmbur amu fi waay. Naan la maanul, maandu woo yow di, ndax yaa ngi ma naan maanul, maanul sa pas-pas yow tam. Dañuy bëgg daal yow la ba nga ne ngodd, ñu ngalaab la, takk sa gémmiñ gi nga ne cell, ñu foyee diine ji. Ah, ñu naan koo xam ne ñaa ustaas, man dama naan fekkontoo ne man damaa fex ba kenn mu woowee ustaas, jar na ko sa ustaas yi may gis nii. Ustaas boo xam ne boo ko xoolee yow, yóbbu ko daara jàngal ko rek ngay bëgg. Xamul dara ci diine ji. Ba noppi ñaan ustaas mu toog di wax ci mbir yoo xam ne ku ko laaj Omar Xataab mooy la xaar ba dajal waa Badar. Loolu lañ bari le. Moo tax ustaas yii nga xam ne ustaas foo lañ, ak sëriñ si nga xam ne sëriñ foo lañ, maanaam kenn ku ne ci ñoom am nga responsabilité. Ndax ñu bari ñoo defe ne les marabouts, faux marabouts yi rek ñoo yàq diine ji. Déedéet, faux marabout ak faux ustaas yi. Nañ ci góorgóorlu boo xam ne faaw muy dëgër léegi-léegi, ndax maanaam am na yoo xam ne am mart du ko dajji, pikk koy dajji. Te fii Sénégal li fi nekk ci caaxaan daa bari. Waaw, te nit ñi xamuñu kuy dajji caaxaan. Liñ xam mooy maanaam, xamuñu ku caaxaan, ku daj caaxaan lañu naan sa waaye na ni nga ko waxee nag xaw naa dëgër nag, mën nga ko gën a nooyal. Déedéet, Alxuraan sa wax bi nekkul benn niveau. Léeg-léeg buy wax ci buntu yii nii, da ngay gis terme yi muy jëfandikoo ak usloob bi, bu fekkee xam nga wax arab, du bokk ak li muy waxee feneen. Ma ittaxada Allahu min walad wa ma kaana maahu min ilah, idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq wala ala ba'dihim ala, subhanallahi amma yushrikun, alimul ghaybi wa shahada fa taala amma yushrikun. Loolu bokkut ak ya ayyuha alladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u lil kafirina adabun alim. Bokkuñu de. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ahad sax doo ko faral di gis foofu noonu. Ahad, kenn ba kenn booloo, parce que wax bi du benn. Qul ya ayyuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Ah, lakum diinukum waliya diin. Nga xam ne xoolal laay bëri, parce que daa am lu ñuy dégager mu ba dem. Maa ngeen bokkuñu fu ñu nekk, yéen yéefar yi. Man Yàlla rek lay jaamu, yéen ngeen di jaamu yeneen. Ku nekk ak diineem, lakum diinukum waliya diin. Léeg-léeg nga dégg te Yàlla wan na la yoon wi, te ngeen soobu te dem. Caaxaan yi nag bari na ci penc mi lool. Nit ñi nga xam ne dañ leen di nax te ñoo bëgg ku leen nax ñoo gën a bari ci réew mi. Maa la wax lii, di ko waat ci Yàlla. Nit ñi ñuy nax te ñoo bëgg ku leen nax, nax yi ñoo ko nangu, ñu ëpp ñi nga xam ne dañ leen di nax te xamuñ lu xew. Li ko firndeel mooy yeneen yi nga xam ne seen intérêt personnel yu teew la, dañ koy garder seen bopp di ko défendre. Di xëy wuti dépense, duñ ci xaar kenn. Yamal xiyam nga bëgg cee xaar nit, yaa ko tey. Ku la fi digoon ab terrain képp, maanaam bala nga gëm ne am nga terrain, nga jot say këyit te jot say kii. Waaw, te du la may terrain jàmbur bu moom la lay may. Yamal xiyam nag kenn moomu fa dara, kenn moomu fa dara, Yàlla moo fay joxe. Waaw, léegi-léegi da nga ñaan waaye mayu Yàlla daa bari. Xam ngeen ni yéen ibaadu yi, yéen wahabis yi, yéen moom salafis yi, baat yu neex yooyu yëpp dafa neex, ndax baat bi bu ñu ko waxagul rek tegugoo ci yoon fii. Fii ak ñu ngi lay tuddee neneen rek tegugoo ci yoon, parce que ci bëgg a jaar yoon lañ ko fi wax. Waaw, kon fi waxul ibaadu wala ñaan la yow moom da nga weddi wala da nga nangam rek, parce que weddi ci diine ji la bokk. Weddi position bu baax la ci diine ji, mooy première position. Da ngay weddi ba noppi doog a gëm. Fa man yakfur dégage tout, ñëpp nañ dem bi taaxut, ñu fi jaar ñëpp, ale dem leen, acca acca. Waaw, wa yu'min billahi nag. Après nga samp tawhid, gëm Yàlla. Loolu Alxuraan wala du Alxuraan? Yàlla neen ku def loolu faqad istamsaka. Qad istamsaka waxut masaka de. Istamsaka mooy ngoy na ngoy, mooy jàpp boo xam ne da nga pare pour sa loxo yi def ci, waaye doo bàyyi. Mooy istimsaak. Da ngay téye bu dëgër. Fastamsik billadi uhiya ilayk. Waaw, loolu la Alxuraan wax. Doo fekk mu naan masaka ak amsaka, déedéet. Gis nga ca fële suratul Araf dana wallazina yumassikuuna la wax. Yumassikuuna, beneen xiraa mu ne wa yumsikuuna. Waaw. Waaye istamsaka, dolli gi mu dolli araf yooyu mooy jàpp, da ngay jàpp bu dëgër dëgër. Nga xam ne moom loxo yi na dagg wa sang bi wax na ko, wa addu alayha bin nawaajis. Sunna si ne na ngeen ko màtte roog seen dëgëj bi ngeen ko yóbbu. Xam nga sunna boo ko jëlee, téye ko téye bu dëgër, ñi la bëgg a dévier sax duñ la ñemee jege. Nan yii kooku moom ñu waxta waxal, ñu waxta waxal de.
Moom lim gëm moom da cee këfur réew yi, parce que gars yi jàngale combat xeex sax dañ koy wax, dañ naan li gën ci combat mooy fexe ba doo xeex. Dañu koo xam ne day diggu saal am ay benn ceinture rek commencé di cëkki-cëkki, daa mokkalagul, mais ñi mokkal dañ naan dégg. Waaw, ñoom loolu la ñuy wax, dañ naan li gën ci xeex mooy fexe ba doo xeex. Te dëgg la, wax nañ dëgg nag. Xayru turuqil muwaajaha tajannubul muwaajaha. Yow mi jàpp ci tawxiid nag, li gën ci yow mooy sa tawxiid nga fiir ci, fis ci ba kuy wax caaxaan teggi la, moo la gën a noppal. Tax dañ lay sonal rek, kaay ñu gisee nga dikk mu naan la man kat dégg naa sax yow temps yi da ngaa nekk ci ñooñu. Ñan wax ko ñan la, ñooñu ak ñooñu ci lu ñu nekk. Xam nga ñooñu rek, ñooñu nga xam ne amuñu sëriñ rek, gaa yi nga xam ne amuñu sëriñ. Ah kay, amuñu sëriñ te ne ci diina ji, diina ji ab jullit mën naa ñàkk sëriñ. Xanaa jàngu, xanaa jàngu. Ah, waxal li nga bëgg a wax mu leer, waxal la neen. Nga dégg ku naan la saa moom buy nuyoo cet loxo lay joxe. Déedéet, bu ko wax loolu, cet loxo moom déedéet duy teggin. Cet loxo kenn du ko jox nit ko respecté, mais daa bëgg loxo bi nga dolli ci jëbi. Lii bokku ci sëñ bi, bokku ci. Li sax ci sunna mooy taqbilu yadi aalimin wala sa waajur ngay fóon loxoom. Te ki nga xam ne sax maanaam da koo bëgg loolu rek wane na ne moom wax dëgg Yàlla du aalim, bu jàngoo ne du tus, daa bëgg ko defal. Nga xam ne boo ko nuyoo day lese loxo bi noonu ak yow, mu defal la ko nii. Li misaal li mu jublu mooy ñoom liñ bëgg a wax dañu ko wax mu egg, parce que waxuwut. Dañ naan sa waay buy nuyoo cet loxo lay joxe, day nuyoo ne jadd. Pourquoi pas jadd kay? Yàlla moo bind mën a jadd, du mën a jadd. Su may sëgg damay nekk ba julli, mais Yàlla ñu bind def nañ suñu bopp jëm kaw, ñun jadd rek lañ mën a def. Wax dëgg Yàlla, buñ toogee sax dañ naan jodd wala jonn wala nojju. Taxaw taxaw jodd la ñuy wax, toog nojju. Ok, nojju nii ngay def, da ngay toog naan ni bëgg lii. Est-ce que baax na ci wér gu yaram sax? Bu yàggee sa ginnaaw bi du yàqu. Da ngay toog kay sëñ bi. Ah, faw nit ñi ñuy waxtaan, bu leen ko ree man ci etru ma de teppale kay ci penc mi moo tax may wax lii, te dañuy ñu ngi yàqal ñu bari. Dama laa wax ne la sa diine, sa tawxiid, dañ ciy fiir ba kuy jaxase teggi la. Omar ibn Xattaab, Iblis da koy daw ndax dëggu gaa tax. Maa salaka fajjan ila salaka cheytaanu fajjan xayra fajjihi, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Omar du dugg meneen mbedd lu dul Iblis teggi jëm meneen mbedd, parce que Omar daa ko fur réew ci mbir yi dana fàng. Moom ba mu duggee ci islam la tàmbalee sonal ñu Abu Jahl, gaa yi am problème, xam ne Omar dugg na hii. Waaw, Omar moom la la war a roy nag, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji Alquran ak sunna rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Oustaz Fadel, ñu ngi leen, macha Allah, am na solo trop ci leeral yi. Waaw, xam naa Oustaz Hamza mii de, macha Allah, ci li muy wax ci vidéo bi, maanaam Sénégal moom léeg-léeg tappale gi, maanaam tappale gi dafa bëree bëri ba nga xam ne ak maanaam mës-mësal geeg bëgg, maanaam bëgg bàyyi ay caaxaan mu jàll, wala sax bëgg koy dëggal far. Moo tax dañoo yor seeni terme yoo xam ne boo leen ci toppee moom fañ la jëmee du baax. Te wax na lu am solo nag, mooy léeg-léeg ki lay wax naan la mandul, wala mu jàpp ne yow waroo laal pas-pasam, bul laal pas-pasu jàmbur yi, moom sa bopp daa laal, moom sa bopp dafa laal sa pas-pas. Yow xam nga ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gëm. Ki ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi weexoon màkk mooy ñuul fii tey, kooku laalu sa pas-pas, kooku sa pas-pas la laal. Waaye léegi laal sa pas-pas ba pare nag ne la nag yow bul laal moom pas-pasam, moom yow na nga mandu ci moom, te moom manduwul ci yow. Waa ji ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox nangam ak nangam, aw wirdaam, ab tariixaam, nga xam ne ci biir wax ji dafa wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla jottali loon daa am lum ci nëbbu, tuuma ju rëy la wane ci biir waxam. Lépp lu mu sos ci ay sosam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko askane. Léegi nga ñëw di leeral loolu, ñu ne la mandul, bul laal pas-pasu jàmbur, te moom sa pas-pas la laal. Yonent bi nga gëm la ñëw tuumaal ko, wax ci moom wax yu rëy ba pare. Léegi yow nga jog yow di leeral loolu, ñu ne la yow mandul, yow bul laal pas-pasu jàmbur. Maanaam Sénégal léeg-léeg dafa am ay xeeti terme yoo xam ne maanaam jëmmal caaxaan dong boo ko toppee ci loolu rek lay mujjee. Am na benn mag da daan wax ne, bu nekkoon suñ dëkk, da daan wax ne biddaa de boo fekkee mu bijaaw bàyyi ko fa, biddaa boo fekkee mu bijaaw bàyyi ko fa, maanaam boo juddoo fekk mu bijaaw bàyyi ko fa.
Te yow sa bopp yaa ngi am bidaa yoo xam ne yow da ngaa judd fekk mu bijaaw, te teewul foo toll yaa ngi wax ne baaxut. Maanaam tey waxuma sax bidaa, mais iblis saay-saay bu bon boobu ñëpp dañoo judd fekk mu bijaaw moom. Maanaam moom ay junne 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 at mu ngi fi, te fu nit ñi wax ñu ngi wax pour moytuloo ko nit ñi. Léegi ñu naan la bidaa boo juddoo fekk mu bijaaw bàyyi ko fa bu ko laal. Léegi-léegi ay xeeti wax yoo xam ne boo ko xoolee lépp ay xeeti tappale la, mooy bàyyil caaxaan yi mu jàll. Loolu nag xëy na léeg-léeg li ko waral mooy comme ñu ci bëri dañoo yor seeni caaxaan, ku nekk da ngay bëgg ñu bàyyi say caaxaan mu jàll. Maanaam ñoom dañuy raayalante ginnaaw ci caaxaan yi, mooy caaxaan yi nañ ko bàyyi mu jàll, parce que kii am na caaxaan, kii yor caaxaanam, kii yor caaxaanam, ku nekk boo dajjee mën naa dajji bosam. Moo tax ko defee ñoom ñëpp dañuy bëgg ñu ba ñu nëppalante comme ni mu amee rek. Waaw, ci biir turux yi nga xam ne tariixa bu nekk day wax loo xam ne bu ñu nekkee ñoom kese yekk seen mel yeneen yi lu mel ne xamee, waaye bu ñu génnee ci biti nag ku nekk nëbbal sa morom sab góom, ndax yaa ngi yor góor bu góom boo xam ne bu ko xoolee yëfi ne fàng, moom itam yor na ko, keneen yor na ko, kenn ku nekk nag di nëbbal boppam góomam. Dëkk bu bëri tappale lañ nekk, bu bëri ay xeeti tappale.